Nit ñi dañu am sañ-sañu bu ñu gisee leen naqari bañ ko fajal seen bopp. Daf ci am benn exemple, muy l'exemple de Lamine Daaru ak Boy Dakar. Loolu dafa am leçon bi ñu ci jàngale, mooy kenn du fajal sa bopp. Yoon moo ñu ko jàngal de. Dañoo gis ni seen kilifa ñu ngi koy saaga, ñoom ñu def vidéo wax ne dañoo delloo saaga ya ña saaga seen kilifa muy Ousmane Sonko. Yoon ne leen kaay leen, dëkk bi dafa am lu muy fonctionner fii, kenn du fajal sa bopp. Boo amee lu la métti, da ngay dem porter plainte. Bu dee ni sax yow yaa am sañ-sañu porter plainte. Ñu jàpp leen ci, condamné leen ci. Kenn ki mujjee génn mooy Boy Dakar. Loolu lan la ñuy yoon jàngal? Mooy bu leen fajal seen bopp, bu leen amee leen naqari, porter leen plainte. Ñu gis tey un responsable du parti Pastef moom moo dem porter plainte, waaye yoon bon jeexagul, parce que Bougar xëy na peut-être mun nañ ko woowaat ëllëg. Mais gis nañ ni même boo porter plainte aussi, la nga ciy am du la neex. Et bu ñu gisee la sortie ou bien le post bi nga xam ni Abass Fall def na ko sur sa page Facebook, da ngay gis ni ñoom.
Man léegi réew mi damay laaj, réew mi kuñ fi tooñ nan nga war a def? Réew moo xamante ni dañ fay tere kuñ tooñ nga fayul sa bopp. Ñu ne la buñ la tooñee yóbbu ko fa mbaxane doonee benn, nga yóbbu ko fa mbaxane doonee benn, waa mbaxane déglu ko, bàyyi ko mu retourné moom dem ñibbi këram. Réew mi de looloo fi nekk. Tey féeteel ci côté bële, waxal lu la neex, dara du la ci fekk. Féeteel ci côté bee, juum nga tarafatal ay ni mooy dañ lay jàpp tëj la ci biir kaso bi. Pourtant de ñoom enquêteurs yi buñ jàkkaarloo ak yow, xamal lan lañ lay wax: lan moo tax bañ leen saaga wala bañ la saaga ñëwoo fii nga plainte leen? Tey de suñu kilifa di Abbas Fall wane na yoon bi ne ñu de képp koo xamante ne yëkkatee dina ay kaddu te kaddu yam yëkkati teguwul ci yar ak ci teggin, na ngeen ko yóbbu fa mbaxane doonee benn. Waaye mbaxane moomu fa mu doonee benn, est-ce que ñoom tëddee nañ njaaxaanaay? Barki démb de bañ fa indee njabootu Ousmane Sonko de dañ leen a jàpp tëj leen ci biir kaso bi. Tey jii de bañ fa indee koo xamante ni si njabootu président de la république la bokk, da ngeen kaa bàyyi mu dem ñibbi këram.
Gars yi neen def, ñoo leen ziar, bàyyi leen si jàmm. Gars yi, Diomaye dañoo bëgg a nax de, dañoo bëgg a nax de. Waaw, waxtaan nag pro bam na pro ba pro jox ñu ndigal pour ñu mën koo bañ a yuuxoo ci biir réew mi quoi. Bu demee ci biir réew mi, ñoo bëgg a nax de. Waaw, ku ko sonkorisé lay bañ de. Ak tamit bu demee ci bitim réew bi, comme gars yi nekk ci étranger bi, ñu bañ koo yuuxoo, bañ koo indil ay problème. Li mu wax lépp gëmu ci dara. Ci politique bu métti la nekk. Waaw, ci politique bu métti lay nekk. Man daal li ma gis te gëm ko man mooy fi ñu ko téye nii foofu la. Fi ñu ko téye nii foofu la. Fu mu dugg ci biir réew mi, bu kenn saaga, bu ko kenn def lu débordé. Mais nag nañ sonkorisé, nañ ko sonkorisé ba mu saf sap. Fu mu dem ci réew mi nañ ko sonkorisé. Waaw, parce que wor moom wor la rek, day jekkandiku rek. Tournée économique bi muy def nii day politique, ay base lay wut, ay base lay wut de, ay base lay wut. Ci politique bu méttee méttee métti la nekk. Dafa bëgg nag jafandu ci président Ousmane Sonko ba am ay base. Loolu la bëgg. Soo gisee mu naan Ziguinchor laay njëkk, affaire yooyu yëpp loolu la bëgg. Ci naxaate la nekk, c'est-à-dire ci politique politicien la nekk. Ñun nag fi ñu nekk nii nañ fa nekk, commencé ci président Ousmane Sonko, yem ci président Ousmane Sonko. Diomaye ak loo mën di def, ñun pare nañ ci yow. Boo jëloon réew mi yëpp def ko mu nekk ay or, ay diamant, foo tourné lekk naan sax, ñun pare nañ ci yow, vraiment pare nañ ci yow. Li soqe yow daal muy li gën a rafet mooy 2029 ak jàmm. Bu fekkee bëgg ngaa gañe ci ñun dara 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 dara, ñoo am benn ñu changé ba diñ lay xoolee, mooy 2029 teel la déclaré ne président Ousmane Sonko mooy candidat bi, moom ngay jàppale, ci ginnaaw nga nekk. Bu ko defee ñu mën a tegg ba diñ lay xoole. Mais la lu dul loolu moom, vraiment yow ak Macky Sall lañ yemale. Waaw, vraiment ñu ngi jéggul nag sëñ Diomaye, franchement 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 ñu ne yow moom jeex na. Waaw, loolu moom dëgg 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 ku baax xam ko, suñ diggante yow moom jeex na tàkk. Comme yow ay Alassane Ouattara ak ay ñoom Diomaye ak ay président Embalo ak ñooñu noonu, yow ñooy say gars yi fi ñu toll nii nii nii, demal ak ñooñu. Waaw, xeetu dictateur daal mooy yoot nii daal, demal ak ñooñu, amul problème. Ñun moom fi ñu nekkoon ñoo ngi fi ba léegi sii nii. Jërëjëf gars yi.
Parce que Bougar ci njabootu président de la république la bokk, ndax ci Diomaye président la bokk. Ragal nag ak mën a fen weesuwul yow nga génn fen say fen yu tooy xepp, ñu convoqué la di la déglu, nga ne noonoo man binduma ko, waa parti ba ñoo ko bind, te yow nga jiite parti bi. Waroon ngaa assumer, nga jël say responsabilité, parce que yow yaa jiite parti bi. Lépp lu parti bi wax na nga jàpp ne yaa ko wax, ndax yow yaa jiite parti bi, yow yaay seen kilifa. Waaye ragal ak buqata tax nga jàkkaarloog enquêteurs yi, noonoo nangu woo jël, yow nangu woo assumer jël say responsabilité. Ñun nag Macky mu ndaw amuñu luñ koy wax, parce que lii Macky mu mag la muy bon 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 bon, kenn musul ñeme nekk ci biiram ba pare di xas ay nitam. Waaw, Macky mu mag la muy bon bon bon, kenn ñemewul woon loolu, nekk ci biir nguuram ba pare di jël ay nitam di leen xas, nit xalaatu ko. Ki fi nekk nag moom may na moom ay nitam ñuy génn di asarne wu ci ki nga xamante ni sées ba mu toog moom moo ko fa teg. Parce que bu dul woon ak Ousmane Sonko, wallaay doo xam pale nu mel. Barki Alxuraan, gàcci ngaalaama Ousmane Sonko. Loo am sante ko ko, noo mel sante ko ko, loo gis gërëmee ko ko. Da nga xam ne sées ba nga toog, bu dul woon ak Ousmane Sonko, wallaahi doo fa toog. Parce que maire Njaganaaw lañ la yóbbu, ab célibataire la fa gagné, comme sama copain nam koy waxee. Kon yow xalaatoo woon ci sa àdduna yow doon président de la République. Bala ko Pafal waxee ca Cap Manuel sax, da nga ne ko: "Pafal, loolu est-ce que mën naa ne?" Parce que gëmoo ko woon. Ousmane Sonko defal na la ko. Kon nag na ngeen xam ne fayu leen naar bi xoromam. Sénégal ngi nii nag. Yéen ñi naan, yéen ñi naan ñu buñ leen tooñee ngeen dem fa mbaxane doonee benn. Tooñ nañ ñu tey, testé nañ ñu ay nit ñu bon, testé nañ ñu ay terroriste, testé nañ suñu leader nit ku bon, testé nañ ko terroriste. Kenn su suñuy kilifa jug na dem fa mbaxane doonee benn, pelente waaja, déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Booy Dakar ba mu demee garde à vue lañ ko def, mu def fa 2 fan, ñu defeere ko, mu dem procureur ne mandat dépôt, ñu taxaw ca kanamu juge ba mu ñaf ma 2 mois, ma dem tëddi ko. Te division de fausse nouvelle ngeen ma toppee, Bougar def na ko. Joxe fausse information ngeen ma toppee, Bougar def na ko. Caricature rek la Bougar deful, te kama caricature woon rëccuwuma.